Waaw kay mbokk yi, ñu ngi leen nii di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen baal àq, dellu siwaat rek fas yéene barkeloo bayit yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bassirou Seck radiyallahu taala anhu moo ko def ngir dimbale ko jaam Yàlla yi. Mu wax ci wax ju rëy joo xam ne incha allahu taala bu ñu demee ba ca fin ba dinañ ko ci leeral ngir fàttalee ko sunu bopp ak ñi nga xam ne ñoo ngi xencu njàngaleem. A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Latifu salli ala man fi mahabbatihi xuwal xiyarati bi taslimi yallahu. Latifu salli ala man fi mahabbatihi gunmul ahibai bi taslimi yallahu. Latifu salli ala man fi mahabbatihi xayrul fadaili bi taslimi yallahu. Latifu salli ala man fi mahabbatihi nuurul wilayati bi taslimi yallahu. Latifu salli ala man fi mahabbatihi naylul inayati bi taslimi yallahu. Latifu salli ala man fi mahabbatihi yusrul matalibi bi taslimi yallahu. Latifu salli ala man fi mahabbatihi jazbul maraxibi bi taslimi yallahu. Latifu salli ala man fi mahabbatihi xawzul manaafici bi taslimi yallahu. Latifu salli ala man fi mahabbatihi ilmul awaarifi bi taslimi yallahu. Latifu salli ala man fi mahabbatihi maariful xawmi bi taslimi yallahu. Latifu salli ala man fi mahabbatihi qahrul xalaiqi bi taslimi yallahu. Latifu salli ala man fi mahabbatihi jalailul manni bi taslimi yallahu. Latifu salli ala man fi mahabbatihi qaariqul biidi bi taslimi yallahu. Latifu salli ala man fi mahabbatihi makarimul umri bi taslimi yallahu. Latifu salli ala man fi mahabbatihi raxaibul xabri bi taslimi yallahu. Latifu salli ala man fi mahabbatihi diinul xulafaa'i bi taslimi yallahu. Jërëjëf Cheikh Mamadou Bassirou Seck. Mu mel ni bokk na ci njariñu jàng xasida gi li sëñ bi wax ni xiraatu bayti waxidin minhu xayrun min miati alfi xujjatin wa situna alfi xujjatin inda Allahi tabaraka wa taala wa inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jàng ci xasida gi benn bayit moo gën 100,000 aj ak 60,000 aj ci sunu borom fa Yàlla tabaraka wa taala ak fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ku jàng benn bayit ci téeréem bii di Latifu, sëriñ bi ne moo gën ci moom mu dem ci 100,000 yoon, 100,000 yoon Makka ak 60,000 yoon yoo xam ne da koy aj néegu Yàlla bi tabaraka wa taala. Te gis ngeen ni aj amee doole, nekk juróomeelu ponk ci lislaam, ba yonent bi wax ne xajjul mabruur laysa lahul jaza ilal janna, aj gu ñu nangu dara du fayam lu dul àjjana. Kon képp koo xam ne aji Màkka jafe na la, jafeegum na la, war nga di saxoo di jàng ci Latif, di ci ñaan say aajo, ndax sëñ bi ne kat loolu moo gën ci yow fa sunu borom, gën ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa xayrun ladayhima 400 gazawatin min gazawati jamii al muslimin wal muslimat min awali dunya ila axiriha. Mu ne waaye ay yiwam nag yemul foofu, ndax moo gën 400 gazawaat yoo xam ne ànd nga ko jullit yu góor yi ak yu jigéen yi, 400 jihaar daal ci gàttal, xare yoo xam ne ànd nga ko jullit yu góor yi ak yu jigéen yi di ko jihaad. Sunu borom xam nga ni mu fonkee jihaad ba ne ku ci sahit, ku sahit ku ne duñu la sang, duñu la julee, dañ lay sul noonu direct àjjana. Ba wax ne sax wala yaxsibanna alladina qutilu fi sabilillah amwaatun bal ahyaun inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum allahu min fadlihi wa yastabsiruna billadina lam yalhaqu bihi min xalfihim ala xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Kon waxaat ne ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala.